Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, yéen ñi topp chaîne YouTube Diine 4 TV. Ñu dellusi ci lu am solo loo xam ne ñu ngi ci doon ànd, mooy ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax. Xëy na seen tur yi am na ci ñoo xam ne def na fi 2 fan xëy na ba maanaam wala benn, waaye dafa fekk ñu génnoon dem ci àll wuti woon ay lenn ci ay garab ak ki bi ñu ñëwee WhatsApp, message WhatsApp yi xawoon a sakkan tuuti. Waaye ala kulli haalin, tey ñu ngi ñëw ci yi ñu sélectionné ci yi nga xam ne moom moo nekk ci commentaire YouTube yi, muy Ousmane Fall, Mouhamadou Thioub ak Abdoulahi Ly. Ñu jël ñett yooyu, ñu bàyyi ci xel incha Allah ba ànd ak dogal Yàlla. Ci yeneen application yi dinañ ci ñëw incha Allah ñoom. Kon ñu jiital Mouhamadou gi rek, barkeeloo ko. Mouhamad tabiam naar yu la, mu bàyyi xel incha Allah. Tabiam naar yu la, étoile am di Sams. Moom nag Yàlla boole na ko ci étoile boo xam ne su góorgóorloo ñëpp mën nañ ko dégg incha Allah, mu bàyyi ko xel. Sarax yi nag kon dafay xam ne bu ànd ak dogal Yàlla dafay nekk ceebu yàpp wala laax ak ceebu yàpp wala laax ak sondel wala këriñ. Waaye këriñ gi bu fekkee moom lay saraxe nag, daf koy boole ceeb, maanaam 3 kilo wala 7 kilo wala 9 kilo wala sax su dooleem attane saaku, moom lay jël boole ko këriñ daal di koy saraxe incha Allah. Li nga xam ne nag war na ko bind di ko jëfandikoo bala ñoo egsi ci heure bi étoile bi di taxaw, mu bàyyi ko xel, mooy wasamsi wa duhaha. Xëy na mooy nekk surat numéro 91. Bu ko defee su koy bind, aaya bu mu jot wasamsi wa duhaha, dafay dugal juróom-ñaari fatiha, daal di ciy teg juróom-ñaari ina anzalnaahu, daal di ciy teg juróom-ñaari alam nasrah laka sadrak, maanaam ñetti juróom-ñaar lay doon ci aaya boobu. Mu daal di jàll ci beneen aaya, defaat noonu ba mu jeex. Bu ko defee mu di ko sangoo limu 7 fan wala 9 fan wala 19 fan. Bu ko defee muy nuggal saafara si buy sangu. Loolu Yàlla suñu borom mën na ko dimbali. Li ci topp mooy heure bi étoile bi di taxaw. Kon bu dee dimanche, étoile bi 7 heures lay génn ci bëccëg gi, mu bàyyi xel. Bu demee mu ngi dellu siwaat 2 heures, te mooy 14 heures. Bu dee lundi, étoile bi mu ngi génn 11 heures, mu bàyyi xel incha Allah. Bu demee mu ngi dellu siwaat 18 heures. Bu nekkee mardi, mu ngi génn, te mooy talaata, 8 heures. Bu demee mu ngi dellu siwaat 3 heures. Bu dee al maanaam àllarba, mu ngi génn 10 heures. Bu demee mu ngi dellu siwaat 17 heures. Saa suñu nee mu ngi génn 10 heures, kon dañuy bëgg wax ne une heure temps la fiy def. Bu demee dafay dellu siwaat 17 heures, mooy étoile am. Diggante boobu nag étoile u ñeneen ñi moo fi nekk, kon mu bàyyi xel incha Allah. Bu dee alxames, étoile am mu ngi génn 9 heures. Bu demee dafay dellu siwaat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu dee aljuma, étoile am dafay génn une heure, mu bàyyi xel. Bu dee samedi, étoile am dafay génn 10 heures. Bu demee mu ngi dellu siwaat incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, 17 heures. Kon Mouhamadou mu ngi noonu cubb. Ki ci topp mooy Ousmane. Ousmane, ñu bàyyi ko xel, Ousmane Fall. Kon dañuy wax ne Ousmane étoile am dafa nekk hawaa'iyu, mu bàyyi ko xel. Étoile maanaam tabiam laa bëgg a wax, tabiam bi hawaa'iyu la, étoile bi nekk otaaridu. Mu xam ne kon étoile bi nag Yàlla dafa dogal mu xaw a maanaam commencement bi lëndëm, li ci mujj leer. Kon faaw rek njëlbeenu dundam mu xam moom Ousmane ne mënul ñàkk mu daal di metti, mu bàyyi xel incha Allah, ba àndee ak dogal Yàlla. Léegi comme tabia bi hawaa yu la, mu xam ne kon sarax yi mooy li may bëgg wax incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Sarax yi mooy xaalis lay jënd di ko saraxe, wala tàndarma wala këyit, mu bàyyi xel incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Loolu mën na ko dimbale, xaalis wala tàndarma wala këyit, mooy feuille balance, papier marabout, mu di ko saraxe, Yàlla mën na ko dimbali incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Léegi nag heure bi nga xam ne moom lay étoile bi di taxaw, balaa ñuy ñëw ci li muy bind di ko jëfandikoo, da ngay wax ne bu nekkente ne dimanche la, étoile am bi di Utaaridu dafay ñëw taxaw 9 heures, mu bàyyi xel. Bu demee dafay dellu siwaat 16 heures incha Allah, mooy 4 heures. Bu dee altine dafay taxaw une heure, mu bàyyi xel. Bu dee talaata dafay taxaw 10 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 17 heures. Bu nekkente ne àllarba mu ngi taxaw 7 heures, bu demee dafay dellu siwaat incha Allah 2 heures, te mooy 14 heures. Bu nekkente ne alxames la, mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu dee vendredi mu ngi génn incha Allah 3 heures. Bu dee vendredi incha Allah mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 3 heures, mooy 15 heures. Bu dee samedi mu ngi génn incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, 12 heures. Benn yoon boobu lay génn ci samedi, mu bàyyi xel incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Li nga xam ne nag war na ko mën a bind di ko jëfandikoo te muy nekk lu baax ci moom, dafay nekk iza jaa nasrullahi wal fath, boo xam ne dañ ko jaxasee ak Inna fatahna laka fathan mubina, maanaam iza jaa, baat boo bind da nga ciy teg inna fatahna laka fathan mubina 14 yoon, te mooy 14 li mu waxaabu. Bu eggaatee ci beneen baat, defaat loolu inna fatahna laka fathan mubina 14 fois, te mooy li mu waxaabu. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali incha Allah. Moom Ousmane Fall, mu bàyyi xel. Ñu ñëw ci Abdullahi Li. Abdullahi, jaamu bi Yàlla bi ñu wax ne Abdullahi, kon tabia bi mu amee dafa nekk maanaam maiyu, tabia bi maiyu la moom Abdullahi, mu bàyyi ko xel. Étoile bi nekk Mariix, étoile am bi Yàlla dafa dogal moom it mu lëndëm. Du ñàkk ki ko amee dundam mën na bëri ay jafe-jafe ak ay gàllankoor yoo xam ne mën na ci jaar, waaye ala kulli haalin Yàlla mën na dogal mu génn ci incha Allah, bu àndeek dogal Yàlla suñu borom. Kon niñ ko waxee, étoile bi Mariix la, bu ko defee tabia bi di maiyu, maanaam ndox, mu bàyyi ko xel moom Abdullahi lii. Kon nag li ci topp, mu xam sarax yi moom Abdullahi, ne moom xorom la, diwlin, suukar, xorom, diwlin, suukar. Loolu baax na lool ci moom incha Allah, moom Abdullahi, xorom, diwlin, suukar. Bu ko defee mu xam ne moom Abdullahi dimanche étoile am bi dafay taxaw 1 heure, benn yoon boobu lay génn, te mooy Mariix. Altine dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, 17 heures. Bu dee mardi mu ngi génn 7 heures ci suba, bu demee dafay dellu siwaat 14 heures. Bu dee incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, bu dee àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat incha Allah. Bu dee àllarba mu ngi génn bu alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures, mu bàyyi xel. Bu dee alxames mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 3 heures, te mooy 15 heures. Bu dee vendredi mu ngi génn incha Allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat incha Allah, bu àndeek dogal Yàlla, 16 heures, te mooy 4 heures. Kon Abdullahi ngi noonu ak étoile am ak ay saraxam nañu ko waxee. Li nga xam ne nag mën na ko ja bind laa bëgg a wax, di ko jëfandikoo bu àndee ak dogal Yàlla, mooy yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minha rijalan kasira wa nisaa. Mooy daal kon njëlbeenu sóoratu Nisaa yi ba raqiban, foofa lay yem. Waaye nag bu koy bind, baat bu mu jot daf ciy dugal 18 fatiha. Baat bu mu jot daf ciy dugal 18 fatiha. Bu jeexee mu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Kon ñu yem fii ci ñetti tur yooyu. Bu ko defee ñu dem jëli ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen application yi tamit, maanaam dimbale leen ko. Waaye bu Yàlla dogaloon ñëpp di daje ci YouTube bi, xam naa ci lay gën a mën a yomb. Bu ko defee ñu def ko vidéo bu gudd, ku nekk mën ci déglu sa bopp incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan. Xëy na ku ko gis it mën ko jotale sa morom, parce que léeg-léeg nit message la di wax ne man la seen bu mel nii yeex naa ci jot. Kon xëy na ku ko jotit nga mën ko jotale sa morom bu jàppandee ci yow.